Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli ji, ginnaaw bi sante sunu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ak ci barab bu màgg bi. Ginnaaw loolu nag, ñu di leen xamal ne weeru koor xaaj na, mu doon gan goo xam ne ñu ngi ko doon séentu di ko waajal bu yàggutoo njaay, tey jii mu ñëw xaaj. Loolu day wane ne adduna du dara, loo fi séentu rek agsi na, te bu agsee wees na. Te adduna moomu nga xam ne nii, mbokk yi, moo gaawe noonu, ci lañ war a waajale suñu tey, war cee waajale suñu ëllëg. Kon loolu liñ ci mën a jàngeel lu yaatoo yaatu la. Ramadan xaaj na, am na ci ñoo xam ne ñi ngi koy taxawee niñ ko war a taxawee, di ci julli julli juróom te di ko fonk lool te di ko defee ci waxtooki mbooloo, di jaamu Yàlla ci guddi yi ak ci nawaafil yi, di joxe, di dundale, am ci xol bu set wecc. Ñooñu ñu ngi leen di ndokkeel. Waaye am na ci suñ biir ñoo xam ne nii weeru Ramadaan wii li muy màgg-màgg, faat nañ ci ay julli, tarde ci ay julli jàkka wala julli mbooloo, bari ci ak sàggante ci wàllu neenal waxtu, te seen alal jàpp ne buñ ko ci joxee day jeex wala dañuy ñàkk. Ñaari xaaj yooyu rek la mbokk yi doon ci weeru koor wi. Waaye ñu xam ne weer la woo xam ne nii ku ko fekke ren di xamoo ba xam danga ko fekke waat daaw déwén. Te li ci nekk ci occasion ci am lu baax, ci set wecc ci ay bàkkaar, waaye ci duy ay ngërëmi Yàlla ak ndam ba fees dell, kenn xamul num toll. Kon nañ leen ci gën a bàyyiwaat xel ci dundal weer wi, ci màggal weer wi, ci teral weer wi, ni ko sunu sang ba waxe woon, Cheikhul Xadim wax ne: la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Wax ko na yow weeru koor doo deñ mukk di gan goo xam ne gan gu tedd nga, gan goo xam ne danga ñuy siyaare si at mu jot, gan goo xam ne moom day indi waaye du yóbbu, gan goo xam ne li nga soxla lépp, li la jafe woon lépp, bu ñëwee dana ko doon la ko yombalal. Ko la xam ne ne weeru koor li jafe woon jullit ñi ci not seen bakkan, li leen jafe woon ci farlu ak xol bu sedd buy dund, ak ñeewante sa mbokkum jullit, ak yërmande, ak jël sa alal tabe ci di ko joxe, di diglu ñu lay soññ ci sa diine. Loolu ku ne xam na ne bu dul weeru koor lu jafe-jafe ñu baree bari la, te weeru koor dana ko yombal. Moo tax Sëriñ Tuubaa na ko yow ngën ji ak gan goo xam ne andil nga ñu mbégte, andil ñu ak dolliku. Mu ne ko nag gan nga goo xam ne nii dañ laa war di bernde ci topp Yàlla ak def ak njub. Kon nañ bàyyi xel ci weer wi, ci fonk naafile yi. Naafile yi ñu def ci jàkka yi ak mbooloo yi, nañ ko gën a fonk. Loo xam ne at mu ne benn yoon la ciy am. Te alxuraan ji ñuy jàng, ku fa teew mbokk yi, la muy wàcc ci yow ci yërmande Yàlla, la muy wàcc ci yow ci set ci ay bakkaar, loolu de ku ko xamoon, bu koor gi jàllee sax da nga koy wéyee. Dañu dajalewaat ci mbooloo yi di ko def. Waaye ñu baree bari seetlu nañu njëlbéen gi lañ koy fonk rek, waaye bu weeru tàmbalee sori rek da ngay gis barab yépp wéet. Te it ña fay des nag, bu ëllëgee lañ leen di fay, yow mi nga xam ne yaa wéetuloon barab yooyu, boo ko gisee da nga ngéejoowaat dellusiwaat àdduna, weeru koor ñëwaat ba nga dem di dundali barab yooyee, te loolu du mën a am. Te réccu nag day fekk mu wees, te it ku seetaan ku ne rek da nga ñeetaan. Kon nañ bàyyiwaat xel ci naafile yi, bàyyiwaat xel ci sàkk sarax yi ak dimbalante gi, ndax koor moom weeru dimbalante la. Kenn ku nekk ña nga dendal, ña nga bokkal, saa boo amee loo dogoo, lu ca topp na nga ca gestu ña nga xam ne yaa leen ko tanee, te sant ko Yàlla, te xam ne dàqul gënoo leen a jàmbaare, ëppoo leen ngóora, waaye Yàllaa la jox xañ leen. Te Yàlla kat li ñu war a dundal ci kaw suuf lépp wàcce na ko, waaye nag lenn li da koo jaarale ci ñenn ñi. Kon ñi sonn ñëpp dañoo téye seen wàll rek, waaye ña denc buñ génn woon lan denc, xam ne ña sonn ña amuta ko moom, kon jamono ji du naqari, du metti.
Loolu nag weeru koor war nañ koo gën a jàngaat, war nañ koo gën a feddliwaat bu baax, ndax suñ borom kenn ku ne li nga war a dunde dong la la gàddul. Saa bu ko ëppee rek kii fi jàmbur la, ka amul lu mu dunde moo ko moom. Kon nag da nga ko war a jàllale. Kon nii ñu def di dundale ci weeru koor, di ci jàppalante, nañ ko gën a fonk. Te bu weeru koor jàllee itam ñu fas yéene koo gën a wéye. Xam ne weeru koor weeru gore ci sawara la, weeru yërmande la, weeru njëggal la. Yàlla nañu ko ci Yàlla boole defal